Gis dëgg yaa wóor. Acca, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Dàngu, nekk fi nga xamante ni moom mooy Tëngéej. Tëngéej boo ko waxee rek, defe naa ne lim nga gox yëpp li ko wër. Waaye nag ki ñu toogal moom mooy Doomu Dàngu. Doomu Dàngu moom moo doon bëre tey ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Anaconda. Anaconda defoon ay preuve ba mu may ko sens. Ñu ci bëri sax nee nañ pourquoi moom mii muy maye sens, moom Doomu Dàngu. Bëgg nañ ci indi ay leeral, bëgg nañu waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moom la bëre tey. Di jaajëfal nag waa Jàmbaar Production, li ñu def rëy na, ndax journée bu toll nii ak ñi ngi ci boole tey tegaat na beneen pas. Ñi ci bëre ñëpp nag, ñi nga xamante ne ñoo am ndam, tegaat nañu beneen pas ci làmb. Waaye moom mii tamit, liñ naan ma naari naar yaa ngi nii. Combat bi, wàccaay bi yàgg woon na, wax ji bari woon na, waaye tey ji jeex na. Ma bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan. Doomu Dàngu, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli sang-sang yi, di sant suñuy waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii, di ko ñaanal aussi képp ku waajuram laaxu, di ñaanal aussi suñu waajur yi fi des, suñu borom may leen gudd fan ànd ak wér, ba yéene gi ñu am ci ñu moom ci ñoom yëpp ñu matalu ko. Waaw, ñu ngi lay fay, Bamba Thiam.
Waaw, mais pourquoi choix bi nekk Anaconda?
Waaw, alhamdulilah, dañuy wax baatu alhamdulilah, parce que tey jii uti suñu borom may la moom sant rek la. Du gën a jàmbaar wala leneen ak leneen moo tax suñu borom may la. Tey jii mbër yu bari dugg nañ ci géew bi. 20 mbër la woon, 10 ñàkk, 10 am. Donc bu ñu bokk si ñi nga xam ne suñu borom da leen may ndam, dañ koy sante bu baax a baax a baax. Encore une fois di encourager Anaconda bu baax baax a baax, parce que jàmbaar la. Di ko encourager bu baax a baax a baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, làmb moom ñett yi moo fi am. Mooy da ngay bëreek say morom, wala nga bëreek say mag, wala nga bëreek say rakk. Tey comme niñ koy waxee rek, ñun nit ñu jàngalee làmb yooyu daaxuñu ci benn. Mais bépp bu si nekk rek dina am lu ko jar quoi. Waaw.
Ok, nga jël Anaconda, coow li bari. Anaconda ci danger waay bi, Anaconda ci boo xoolee combat mi mujj ak jël yi nga xamante ne moom la daan, nga jël ko, combat bi taxaw, defe naa ne daj nga ci ay coono.
Waaw, dañu fekkoon ñu liggéey nag, wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy waxee rek. Bi combat bi taxawee dafa ñëw rek ñu continuer ci liggéey bi. Mais fekkoon na ñu liggéey liggéey bu sérieux, wax dëgg Yàlla, parce que ñun képp ku ñu xam. Man sama déception du dem bëre daan wala daanu. Non, non, man sama déception mooy ma dem esaat ñu ne kii liggéeyul woon, da doon caaxaan.
Ok, loolu ngay bañ.
Man loolu Mooy, waaw, loolu mooy si laay amee gàcc. Si laay amee gàcc.
Mais
parce que mooy suñu liggéey. Bu ñu xëyee rek dañ ci war a nekk. Man élève bu ñu xëyee gàddu saak.
Yow yaa ngi
xëy dem entraînement. Waaw, donc nag mooy loolu.
Mais combat bi bi mu taxawee, muy durant combat bi, muy ci signature bi, muy ci combat bi yëpp, Doomu Dàngu daf ci ànd ak dal, wax ndànk, dox ndànk. Lan la, stratégie la woon wala?
Waaw, non, xam nga combat bu nekk ak noo koy aborder. Combat bu nekk ak noo koy aborder. Combat bi nekkuloon combat boo xam ne man dama war a ñëw wax ji bari ci man. Wala xam nga. Yee warul woon bari ci man. Man jëf ji rek laa waroon moom, parce que comme ni ñu koy waxee rek. Xam nga làmb boo ko jëlee tey jii, boo ci daanoo ñu ne tey jii surprise la. Boo daanee ñu ne yaa man. Donc loolu da nga war a concentré wu ci lépp. Nekk ci li nga nekk. Suñu borom may la ndam. Waaw, làmb ji loolu la woon quoi. Mais tey ji bu ñu doon bëre koo xam ne tey ji ñoo duggandoo ci làmb wala mooy suñu mag, peut-être mën nañu aborder yeneen stratégie. Làmb bu nekk ak ni ñu koy jëlee rek. Waaw, mais làmb ji li mu laajoon yëpp dañ ko def ak dal.
Ak dal. Waaw. Mais jàppoon nga ni combat bi nii lay demee?
Combat bi, non. Jàppoon naa ne nii lay demee, jàpp ma woon ne nii lay demee. Bu dee si façon si ni ñu bëree ak yooyu noonu, bettu ma.
Bettu la.
Waaw, non, bettu ma, parce que xamoon naa ne tey jii, comme li nga wax rek, man ku may conseillé ku nekk dal ngay wax teyal. Yooyu te xamoon naa ne aussi lépp lu mu laajoon pour ma dal rek dama ko doon def.
Mais seetaan nga ay combat Anaconda, ay combat du la may dara.
baax Non, du bu baax a baax. Non, seetaan naa ay combat am bu baax a baax a baax. Mais comme li ma koy wax rek, nekk ñu woon benn nag.
Man ak ñi mu jot a bëreel ci dara.
Du benn quoi.
Non, du parce que xam nga lu tax? Waxuma la sax leneen ak leneen ak leneen, mais ci ko côté entraînement man dama leen jiitu ci lu bari. Ñi mu doon bëreel ak moom dama leen jiitu ci côté entraînement lu bari daal.
Mais dama ko dégg mu ne ku jot ku gën a daj coono, xam nga def ay ñaan.
Waaw, non, man yooyu tiitu ma ci woon. Yooyu moom du benn adversaire boo xam ne man dama lay tiital nga par exemple ñu am combat. Nga ne ku gën a daj coono. Ku ëpp fit wala ku gën a jàmbaar. Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Man yooyu.
Boobu xam nga li nga xam.
Waaw kañ damay noppi rek taxaw. Man ñun li ñuy liggéey dëgg. Gars yi dañuy liggéey di dugal TikTok. Mais ñun barki yonent bi li ñuy liggéey dëgg. Li ñuy liggéey dëgg.
Waaw.
Barki yonent bi li ñuy liggéey dëgg laa la wax dëgg. Buñ ko génnoon dañ naan déedéet. Yàlla xam na ko, ñun dañuy liggéey de sans combat ak ñàkk combat. Billaay dañuy souffrir, man dañuy souffrir lu metti sax. Yu méttee méttee métti métti. Barki yonent bi. Man ni may souffrir ci entraînement bëreeguma ci làmb lu ko Lu ko jige.
Lu toll noonu.
Wallaahi moo tax bu muy wax yooyu.
Dalay jaaxal.
Tidiane Faye ni du ma bàyyi ma fenn.
Waaw.
Combat bi depuis mu taxee ñu doon ànd ci entraînement. 3 heures daanañu añ.
Luy loolu.
Barki yonent bi dañuy daw 2 heures de temps, 2 heures de temps la ñuy daw pour mën a àgg fi ñuy entraîner. Billaahi du ñu añ, dañuy teg añ ñu bàyyi ko fa, banaana la ñuy lekk si yoon bi. 3 heures laa la wax, 3 heures si ngoon dañuy daw 2 heures de temps. Dañuy daw léegi ba génn région de Dakar.
Mais combat bi la wala?
Non, du combat bi, même bu dul avant combat bi di taxaw noonu lañ daan def. Avant combat bi di taxaw laa la wax. Barki yonent bi.
Même ba amul combat.
Déggoo li man xanaa 3 heures du ñu añ, banaana la ñuy lekk ci yoon bi. Billaahi bu ñu ñibbisewaat dañuy génn Dakar.
Génn Dakar.
Di dem entraînement nag chaque semaine dañ koy def.
Ndeysaan.
Te maanaam bu ñuy génne fii ajuma ñi bu ñu jullee ba pare, ñun du ñu toog lekk. Dañuy dem entraînement, dem ci àll bi ba pare daj fa loo xam ne maanaam yow boo xalaatee la nga fay daj sax boo amul fit.
Doo dem.
Barki yonent bi doo dem. Barki yonent bi. Laa jël Tidiane Faye ngi nii mosuñu fa dem daje fax mbër.
Moo tax tiite woon ci combat bi.
Déedéet, non man parce que si la ñu fekkoon avant combat bi di taxaw te ci même xanaa koor gi, mais dañ ciy continuer parce que tey jii comme li ma la rek. Ñun dañ ñu gunge. Suñuy rakk dañ ñu gunge. Te dañ leen di gunge ñun ak ñoom dañ leen di gunge ci lépp. Duñ leen seetaan ci dara. Donc comme li may wax rek. Yow làmb moo neex rek wala moo doy waar rek. Ak média bi yéen yeeg yooyu noonu. Mais tey jii Anaconda jàmbaar la, champion la. Adduna yëpp nangul ko mën a bërem. Mais barki yonent bi ay Tidiane Faye yi nekk fii.
Tidiane Faye ba la.
Tidiane Faye mii toog nii.
Waaw.
Maanaam ay Petit Baye Fall ak ñeneen ak ñeneen. Bool ay Abdou Gueye. Ah. Ay caatu Tëngéej.
Waaw.
Barki yonent bi ay Karbala bu ñu leen boole woon ak boo yooyu ngeen xam ne ñun waruñu bëreek ñooñu.
Ah.
Barki yonent bi Anaconda.
Mais Anaconda Champion la.
Jàmbaar la. Non, déggoo li ma la xanaa jàmbaar la, Baye Fall la. Def na lu mu war a def si làmb. Tey ji man may naa ko sens. Yàlla def na xañ ko. Man tamit dama koy tàllalal muy Karbala wala Tidiane Faye wala ñooñu. Na ñëw bëre ñoom. Waaw, dinañ xam ñun tey jii yan qualité moo nekk.
Yéenay ñan.
Barki yonent bi comme li ma rek làmb moo doy waar.
Ok, léegi dama bëgg ñu taxaw ci biir combat bi. Arbitre dafa sifflé nga taxaw. Daanaka ba bi ngeen di mi-temps sax kenn daanaka laalante woo leen.
Waaw, non, man xamoon naa ne noonu laay bëree. Man boog bi may dem. Parce que Non, c'est-à-dire dama ñëw di jox xam la déglu ko xam lan la indi.
xam nga da ngay ñëw taxaw. Ok.
Parce que booy bëree koo xam ne moom dañ ne yow yaay favori. Da ngay ñëw xool lan mooy lan la indi. Yaa ngi comprendre nga bi ma ñëwee dama taxaw déglu ko. Déglu ma ko nag pour jóge fa de. Dama taxaw dëggal sama bopp xool ndax dina ñëw wala du ñëw. Mais bi ma taxawee ñu jox ñu benn avertissement. Ñëwul ñëwuma, ñu joxaat ñu deuxième avertissement, ñëwuma ñëwuma.
Nga dox dem.
Dama dox dem.
Waaw.
Mu génne, mu arrière génne. Comprendre nga.
Mu am troisième.
Mu am troisième, ma ne donc man baal ma ñëw ma ko sama làmb, xam naa ne yàgg yàgg dina ñëw. Te man pour ma jël avertissement ci làmb ji xanaa peut-être mu nekk coup irrégulier wala yooyu, mais avertissement boo xam ne dama koy jël ñoo koy jëlandoo.
Ok.
Parce que moom mënuma génn géew bi, mënul bëre te du ma bëre. Dañ koy jëlandoo rek wala mu ëppale na ma. Mais bi ma amee deux avertissement mu am trois. Si laa xam ne dina ñëw.
Ok.
Waaw, di laa taxaw nag xam ne dina ñëw.
Ñu dem mi-temps.
Mu dem mi-temps, dañ mi-temps rek mu ñëw.
Waaw.
Bi mu ñëwee mu ñëw fekk fa lu wow koŋ. Arbitre àtte ñu génn saako yi mu amaat
Mais ñu ci bëri sax dañoo jàppoon ne jeex na bi ngeen demee ci ginnaaw saako yi.
Non, champion la, mais bi mu ñëwee xam na li mu fa fekk.
Ok.
Boo xoolee ñaari dalante yu ñu dalante yëpp Bi ñu dalantee ba chute am, arbitre, mais boobu arbitre sax sifflé na quoi. Bi ñuy dem ci saaku sifflé na. Mu ñëw mu jox ko avertissement. Mais bi ñu ko joxee avertissement, boo xoolee avant mu ñëwaat ci géew bi, dem na récupérer, fomp suuf, def lu ne.
Waaw. Mais boobu nag même sa coach daa jàpp ne jeex na.
Boobu xam nga Non, man
dafa jàpp ne dafa am cinq avertissement.
Non, moom quatre la am. Non, jeexul.
Boobu quatre la am.
Moom quatre la am, quatre la am, moom quatre avertissement la am quoi, waaw. Mais ñu ngi koy ñaanal tamit suñu borom defal ko jàmm, waaw.
Léegi nga bëre ba pare, fan nga jëm nag, Doomu Dangu?
Waaw, non, làmb moom comme li ma lay wax rek. Ñun tooguñu fi di xaar te làmb la ñu yaakaar, moo tax ñu bàyyi suñu jàng. Yaa ngi dégg? Ñun dañuy liggéey ci làmb. Làmb bu ñu jël da ko jar. Man si làmb amatuma ku may tënk. Bu ñu waxee dëgg rek, si làmb amatuma ku may tënk. Bëgg ak bañ a fi ne. Te làmb daa bëri ay ragal.
Lan?
Non, yéen xam ngeen li ma leen wax, làmb dafa bëri ay ragal tey jii. Barke yonent
Mais da nga fi laaj ku la jëlul.
Non, man laajte naa ku ne. Yow mënoo ma limal si làmb ku ma laajtelul.
Ah.
Koo ma limal dama lay wax.
Caatu Yoof.
Bëri nañ.
Mënoo leen bëriwaat.
Mën na ne ci làmb.
Surtout fii mu toll nii.
Non, dama ne Non, déggoo li ma la xanaa, mën na ne ci làmb. Man Déggoo li, non, déggoo li ma la xanaa, moom champion la, jàmbaar la.
Caatu Yoof.
Mais dama ne la, man ci làmb du ma jël benn combat ñu may tiital.
Ndax
Mën naa bëreek ñëpp. Waaw, non, déggoo li ma la wax, moom làmb moom man mën naa bëreek ñëpp. Duñ fi toog.
Fils de Balla.
Xam nga tey ji man ëpp may victoire wala ëpp may combat yombul.
Dëgg la.
Gën ma jàmbaar ci làmb yombul. Donc nag aussi du ma toog fii naan ma Samba wala ma Demba te def fi lu ma deful.
Mais seen combat amateur yi dañ ko yàgg bëgg.
Waaw, non, man du ma wax si yooyu, déggoo li ma la xanaa, waxuma ci benn combat boo xam ne tey jii defoo fi lu ma deful. Xam nga yenn combat laay wax. Mooy ñi nga xam ne tey jii par exemple bëri nañ ak ay roi des arènes ak ñooñu. Mën naa wax si ay Franc, mën naa wax si ay Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Waaw, gars yi ci kaw, mais ñi si des.
Mais Gris Bordeaux arène nag.
Waaye yow da nga ma ragalee loolu yow.
Ah, man yow laay laaj de.
Man daw ba dara de, yow xam nga loolu.
Mais Gris Bordeaux day xeex de.
Eh jaay, man jàmbaar, man ci géew jàmbaar laa de. Barke yonent bi, ci géew. Ñëwee dama lay jaay sama bakkan de. Ak ku mu manti doon, Yàlla xam na ko.
Mais adversaire yaa ngi fi, mais tey ji ñàkkul ne am na ñoo xamante ni bëgg nga bëre ak ñoom.
Waaw, mooy ñi mën a limal, mooy ñi ci kaw. Bu weesoo ñooñu, amul ci làmb keneen koo xam ne dinaa la laaj.
Boy Niang moom doo ko laaj.
Waaye déggoo li ma ñooñu, non, ñoom laa wax, mooy ay grand yi, ñooñu ñi nga xam ne VIP, ñoom mën nañu wax ne tey jii.
Doomu Dangu nag doo daan Anaconda nii.
Waaw, non, déggoo li ma la wax de, non, dama ne ñooñu mën naa leen laaj, mooy grand yi, ay du ñu grand ci làmb, peut-être âge sax mën na bañ a demee noonu, mais fi ñu àgg ñun àgguñu fa quoi, ñun nangul leen ko, mooy ay Boy Niang, ñooñu nga xam ne tey jii fa la dëj dëpp gi yem. Waaw, foofu la dëj dëpp gi yem, miiru làmb bi fa la yem. Mais bu weesoo loolu, ñooñu bu ñu geesoo, ñun ñëpp ñoo bokk benn génération. Ñun ñëpp ñoo bokk benn génération.
Mais ñu ci bëri nag dañoo jàpp ne heure bii di nga dépassé fii, mais à chaque fois même génération ngay toog.
Waaw, mooy li ma la wax nii. Non, xam nga lan moo tax?
Waaw.
Tey jii ñun amuñu chance bi ñëpp am. Man am na samay moroom yu bari yoo xam ne aussi tey ñun fi ñu agsi sax tey jii agsi ñu fa. Ñun amuñu chance bi gars yi am, mooy tey jii ñun Tëngéej la ñu dëkk. Amul benn promoteur bu fiy tëgg ay événementiel. Te yow làmb ay làmb événementiel la. Bu ñu amoon ñun, wax naa ko avant may bëri Anaconda, su ñu amoon tey ji benn Mansour Ba mu Jàmbaar Production, wala ñu am benn Baye Ndiaye.
Kon du demee nii.
Non, kon bëri nañu gars yi.
Dëgg la de.
Bëri nañu gars yi.
Lu wér.
Yaa ngi dégg. Malheureusement nag loolu amuñu ko. Mais comme ni nga koy wax rek, àdduna nag moo demee noonu. Ko amul yaay da ngay nàmp maam. Waaw.
Keroog Tëngéej yóbbu nañ seen doom ñàkk. Tey nga ñëw am ndam, loolu bëre waale woo ko.
Non, ñun man sportif laa quoi, man comme li ma la wax rek.
Xam ne Tëngéej tey war ta ñàkk.
Waaw, non, daf ñu gën a ñaax rek. Boo xoolee tey lu tax ñu xaw a bëree noonu sax, loolu ci la bokk. Parce que comme ni ma koy wax nii rek, Yàlla moom ñun ci li ñu nekk daanu nañ ci. Maanaam ci li ñu nekk, làmb ju ñu nekk, dem nañ ay yoon di daanu.
Ñam nga ci defet.
Waaw, Comprendre nga.
Si.
Maanaam àdduna moo demee noonu. Bamba Thiam mi nga xam ne tey ji micro bi mooy liggéeyam sax, des fois mu Mu waaw, yooyu mënul ñàkk te da ngay après da ngay revenir plus fort.
Mu daanu ci.
Maçon bi di liggéey, des fois mu xëy liggéey dem chantier ñëw, affaire yi di dox.
Wallaay ndeysaan.
Àdduna ñun noonu lañ ko jàppee quoi, mais l'essentiel ñun li ñu war a nekk mooy fulla ak fayda, te ci loolu la ñu mës a ne.
Ok, lan ngay wax waa Tëngéej?
Sant leen, gërëm leen, ah. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen, parce que tey jii ñun suñu génnee fii rek, nekkatul Doomu Dangu, ñun représentant Tëngéej lañ. Drapeau Tëngéej la ñuy jël yóbbu ko, te saay bu ñu demee dañ koy représenté dignement ba Yàlla di def lu muy def. Donc ñu ngi profité ci occasion bi rek di masaw Tëngéej ñëpp, di masaw Fukki penceex ñaar yëpp, di masawu képp koo xam ne lébu nga. Di masawu aussi képp koo xam ne yaa ngi bëggee doomu daangu. Parce que nga jug tey ji, coono yi ngay teg nit ñi. Yooyu yëpp amoo seen fay. Ñii nga xam leen, ñii xamoo leen. Donc ñun ñu ngi masawu ñëpp ñëpp ñëpp, di leen baaluwaat àq. Leen wax ne seen doom lañ, nañ ñu gën a ñaanal. Nañ ñu gën a ñaanal. Di jël nuyoo bi rek. Aussi comme ni nga waxee rek, parce que ku def lu rëy ñu waxal la lu rëy. Dañu am combat, Paka Boy aussi yëkkati 1 million 500. Jox ñu ko ne nañ demal jënd bee. Ñun aussi ñu jël suñu kase. Promoteur bi xam na li ñuy wax. Jox ñu ko, ñu dem aussi jënd si ay Non, man yàgg naa ci.
Loolu Mais loolu kañ lay jeex biir Tëngéej?
Waaw, non, comme niñ koy waxee nii rek, xam nga tey jii ñun boo ne Tëngéej ci làmb, ñun ñoo fi ne. Ñun ñooy mag ñi. Donc li gën a metti na dal ci ñun rek. Waaw, non, na dal ci ñun suñu rakka yi.
Mu bañ leen a dal.
Waaw, xam nga li ma la wax, tey jii ñun pour ñun dañu war a def tous les sacrifices du monde. Mooy ñun ñu nekk au devant. Ba waa Tëngéej am amuuru làmb dëgg.
Waaw.
Ba mën a génn seeni.
Am na ñuy jàppalee seen doom.
Noonu la demee, moo tax ma ne la tey jii xam nga ñun li gën a métti na dal ci ñun. Comprendre nga, li gën a oyof dal suñuy rak. Parce que comme ni nga wax rek, ñun yoon bi ñoo ko war a bay ba ndëcc yëpp jeex, ñu rakk yi ñëw dox seex jàmm. Waaw, mais ñu ngi sant Paka Boy bu baax a baax a baax a baax. Parce que làmb, c'est la première fois nit génn valeur bu mel noonu jëndal ko. Waaw, mais Tëngéej la ko defal. Babacar Ndiaye TFC aussi, moom jàpp na si bu baax. Tey c'est pas la première fois. Saa yi bu ñu amee combat à travers Mass Gueye, Seydina, Babacar Ndiaye Elis, xam nga, da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Adama Diène aussi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, moom jàpp na si. Président Malick Mérico aussi, moom jàpp na si bu baax. Président Lamine Diop aussi, kenn du moom. Jàpp na si bu baax a baax. Ah, Bara Diouf aussi jàpp na si. Parce que man li may lim du bari. Parce que ñi ñu jàppale mooy loolu, barki yonent bi, du caaxaan. Man am na, du ma la nëbb, am na sëriñ soo xam ne tey jii ñoo yëkkati seen téléphone. Xaw ma ne ma maa lay ñaanal, maa lay defal lépp, bul ma jox fukki dërëm. Parce que xam nañ ne situation bi ni mu demee. Ñooñu aussi amuñu seen fay. Billaahi. Képp koo xam ne yaa ngi yor kurus wala yaa xam yéene nga ñuy ñaanal rek, yàlla na la Yàlla fay. Suñu limee rek dinañ am lu ñu fàtte. Mais Touba, Casamance, Guinée, ñëpp bàyyiwuñu kenn, monde entier bi yëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy ñaanal rek, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Sóora aussi suma frère, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Monsieur le maire aussi Assane Kassé, moom aussi ñëw na jàpp na si combat bi. Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di wax ne gars yi mbëri bu ñu amee combat nañ ci teel a jàpp.
Surtout.
Waaw, des fois gars yi dañuy bàyyi ba ñu ne suba la doo ko sax tal.
Muy doog a ñëw.
Waaw, yaa mel na essence sax après mooy loolu quoi. Mais daal comme ni nga waxee, ñu ngi sant àdduna ñëpp. À particulier suma rakka yi nga xam ne ñoom laa nekkal ci benn écurie. Su ma amee combat ñuy nekk ci man, du ñu taal dara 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 dara. Ñu ngi leen di ñaanal ñi am combat, suñu borom defal leen ci ay ndam, te dañ leen ci gunge ci lépp nag. Ñi amul combat aussi, suñu borom may leen ay combat, may leen ay ndam. Di ko ñaanal mbëru Tëngéej yëpp. Waaw, di ko ñaanal Gamou Gueye bi nga xam ne dafa am combat. Damay wax lancer appel. Dafa soxla ndam te Tëngéej gépp dañ koy taxaw. Gàmmu ñooy ànd ci lépp. Youssou Ndour ñooy ànd ci lépp. Ronaldo ñooy ànd ci lépp. Tidiane Faye ñooy ànd ci lépp. Alpha 2 ñooy ànd ci lépp. Ñooy ànd ci lépp. Yaa ngi dégg? Non, ñoo dégg xono li booy di wax ba fajar. Waaw, noonu la demee, ñooy ànd ci lépp daal. Mais daal comme ni ma koy waxee, suma staff aussi, parce que xam nga ngay dem entraînement, man xaw ma sax fu sëriñ ne. Billaay, nga tëdd di nelaw, ñoom ñu nekk ci affaire yi. Amuñu seen fay. Jël nuyoo bi rek jox ko Baye Modou Momo Seck, Cancis, ñëpp daal. Girendooy Mar Ndiaye aussi, Mar mention spéciale. Moom suma rakk la, suma xarit la. Mu lay ñaanal jàmm ju bari, frère. Ah waaw, wës càndum moom tamit kenn la ci man, Yàlla xam na ko. Moom saay bu affaire yi melee nii, déedéet, moom soxlawul affaire yi neex mu ñëw. Moom xam nga kañ lay ñëw? Bu affaire yi méttee dëgg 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 ngay gis. Te kookoy sa nit. Michel Babacar. Waaw, Babacar Michel Diouf aussi. Kooku man ak moom du tey. Suma gars yi aussi nekk Dubaï, ah. Ñoom ñëpp jël nuyoo bi rek teg ko ci grand suma xarit Maam Thierno. Mu joxal ma ko ñoom Cheikh Gueye, Omar Ciss.
Waaw, ñëpp daal bu ñu limee rek duñ jël matal. Waaw, waa Dera yëpp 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 yëpp. Baye mu Ndiaye, Aziz Malick, non ñooñu moom seen tofolaa.
Waaw.
Man ñooñu lépp lu nekk ci man lu ne ñoom la. Lépp lu nekk ci man lu ne, bu baaxee ñoom la, bu bonee ñoom la, parce que ñoom ñoo ñuy tàggat chaque jour. Suma kër su boloo def sport grand laay, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di encourager aussi Tapha Tine, parce que làmb noonu la. Am alal ñàkk la. Te liggéey na bu baax a baax a baax. Waa def sport bi yëpp, Mika, Mohamed, ñëpp, suma frère aussi, suma xarit Buuba, nga xam ne aussi dafay des ci ñun du ne. Yaa ngi dégg? Ay coono yu ne. Papa Assane. Soxna bu suma famille ñëpp. Jël nuyoo bi rek jox ko Buuba mu tasal ma ko famille bi yëpp, suma yaay Aïda Diagne. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, moom aussi, waaw, na ko Yàlla defal jàmm rek. Ah, kii manager njogaan bi toog nii. Manager njogaan bi toog nii moom, bu ñu amee combat moom maax moom dañuy guerre.
Di dóorante.
Yaa ma gën a xam moom, man des fois yu bëri ci boobu laa koy kiiwee. Yaa ma may na ko Yàlla defal jàmm rek. May ko borom kër aussi bu gën ci moom ah. Moom suma xarit la, mën nañ reyante mais suma xarit la. Waaw, ak Nabu. Ñëpp daal.
Ñëpp.
Suma frère Yirim Aline Sarr aussi. Waaw, duñu kenn. Maax moom duñu ñaar, kenn lañ. Iba Siis, Ndiol Diagne, Babacar Fall, Sos. Ñooñu su ma amee combat duñu lekk duñu naan. Papa Gueye Dergi. Baye As Issa Diakhaté aussi ah. Moom tamit ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, suñu frère la. Waaw, te dañuy taxaw ci biir ak ci biti. Galaay Diop. Waaw, yaa ma gën a xam man ñooñu ñooy tax may rey suma bopp ay ngàcc. Xam nga may sa mbërëg. Yee bu ñu limee rek duñ dul matal. Maanaam ñëpp. Jël aussi président Diène rek, jël nuyoo bi jox ko ko mu tasal ñu ko si supporter yëpp yëpp yëpp. Président Yàgga Baar Rio Sena, mention spéciale si ñoom. Rio Seul, parce que bi ñu ñëwee ci kër gi ba léegi am na lu ñu yokk. Yàgga Maar, Alpha bu kii nu mu tuddati, Jazz bu Alpha. Ñëpp daal. Doomu Tëngéej baj. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Rio Seul sama xol sedd na ci ñoom. Di leen wax ne nañu gën a jàppante rek. Di leen lancer waat appel. Suñu rakay am combat. Ñu taxaw ci bu baax a baax. Yaa ngi dégg. Mais daal ñu ngi sant comme ni koy waxee rek. Ñëpp bu ñu limee rek duñu non duñu juum, dañ dul matal.
Combat bi def nga ci xaalis.
Si bu bari sax. Billaay wallaay, non déggoo li ma la xanaa. Xam nga mbër moom bu amul jàppale te ñun comme li wax rek.
Te lépp say moyen bopp lay jógee.
Waaye man kenn du ma jàppale pour dire déggoo li ma la xanaa. Léegi dama ne la man ku ma jàppale bi biñ ne suba la combat bi nga ñëw. Parce que yeneen bi. Ñun lépp lépp déggoo li ma la xanaa. Su ma reliquat man du ma ci lekk dara.
Ah.
Parce que su ma relique su ma kii avance laa la bëgg a wax. Bi mu ñëwee. Waaye Bamba ñun mënuñu wax lépp sax des fois dañ daan xoolal dama lay wax nii de.
Non mais
yee barke yonent bi, mais ñun ay Baye Fall lañ comme niñ koy waxee rek. Ñun balaa kenn duñu jàppale. Ñun ñu dóoral suñu bopp. Ku ñu jàppale da ñu fi fekk daal. Mais daal ñu ngi sant ñëpp Dangu famille.
Am na ko duggoon Tëngéej jamono yee passé de.
Ku duggoon Tëngéej?
Alpha.
Waaw, man tamit dugg naa parcelle.
Waaw.
Waaw. Waaw, jéeda.
Gamer bi.
Waaw, déggoo li ma la xanaa. Yow yaa ne Man dama fi bàyyi kenn.
moom li nga ko fi bàyyi moom. Gamer bi.
Bu may bëreex moom kuy maye chance.
Ah mais en tout cas day agressé.
Kuy maye chance man da ka laa agressé waaye yow.
Mais tey jii bu la bëggoon pare nga pour jël ko.
Waaye yow moo ko teree neex naka waa parcelle tëggaat.
Ah.
Voilà.
Mansour Ba mi ngi dégg.
Ñoo ngi may dégg ñoom tamit ñu ngi leen di félicité bu baax a baax.
Ndeysaan.
Vraiment journée bi am na réussite. Te aussi sonn nañu ci dara.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Suma soxna aussi.
Waaw.
Koy sant bu baax a baax a baax.
Buuru këram. bii nga defoon de bii.
Waaw, yaa ma gën a xam. Kooku mooy lépp, mooy benn, mooy ñaar, mooy ñett, mooy lépp. Waaw.
Macha Allah.
Di ko ñaanal daal, mais daal maa ngi sant ñëpp. Képp ku ñuy ñaanal rek encore une fois ñu ngi lay sant.
Macha Allah.
Bàcc ma Samba Ndour.
Waaw.
Fii ba Touba.
Waaw.
Bégg nañ la bu baax a baax.
Macha Allah.
Déthié amuñu fay ma. Déthié ñu ngi lay sant bu baax a baax, amuñu sa fay. Cheikh Tidiane Ka, man ñi ma doon ñaanal ñëpp mënuma ko wax.
Ndeysaan.
Cheikh Tidiane Ka ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax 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 a baax. Masamba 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 moom xam na. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Yacine Ba kenn du moom. Mohamed Ba waaye moom du ma ko wax parce que sama papa la.
Ndeysaan.
Diggante bi nekkatul sëriñ ak Non non non, moom suma papa la.
taalibe. Ndeysaan.
Moom suma papa la encore une fois. Man du ma mën a wax si moom parce que moo ma teete ci làmb. Su ma amee fit ci làmb moo ma dee. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, mais bàcc Massamba Ndour. Massamba Ndour sonn nañu ci combat bi.
Insisté nga de.
Non, da ci sonn. Non, xam nga lu tax da ci sonn. Te ñun li ñu leen di jox du daara. Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Waaw, mais daal comme ni ma koy waxee. Ak mbay fay sama waa ji, mbay séeréer bi, sama séeréer bu jaal moom day dalal suma xel bu baax a baax a baax. Mbay, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Badara bu maam Amsata. Yaa ma gën a xam, ñu sant nañ ko bu baax a baax, moom dafa def ak yéene ak xol. Mais daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Suma frère yi aussi laay jóge ba Casamance. Ñëw moo Yaasin. Waaw, mais daal yaa ma gën a xam.
Sant nga ñëpp, gërëm ñëpp.
Sant nañ ñëpp.
Léegi nag waaw.
Fi ma toog nii tamit suma kër ndijaay la. Wax dëgg Yàlla, suma ndijaay Ousmane Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal. Lépp lu mu mën ren rek, balaa déwén na man lu ko ëpp. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal li ñuy wax ni suñu xol lañ ko tubbee. Te jàmm rek lay am incha Allah. Suma père Maam Bukari Samb.
Ñëpp rek.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Sant mbër lu jeex de.
Waaw, ñi nga xam ne ñaan ñi moom si ñoom laay tëjee. Mooy Ousseynou Assane, Ablaye ak Arona. Pape Mass Gueye ak Ibou Gueye, ñaari frères yooyu dina leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Ñoom. Waaw, na leen Yàlla defal jàmm daal, ay nit ñu baax lañ te su may kilifa lañ. Waaw.
Kon avance mu ñëwaat.
Moo yow damay bëriwaat sax.
Nii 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 nii.
Non, damay bëriwaat, xam naa loolu. Avant bay bëri ji wax nañ ba da ngay bëriwaat, damay bëri ñaari combat incha Allah.
Ban côté?
Xaw ma, damay bëri ñaari combat daal.
Da ngay duggaat parcelle.
Damay bëri ñaari combat de, xam naa loolu.
Jaajëf, kontaan nañ ci.
Bamba Thiam la. Waaw, maam Cheikh ñu ngi koy siyaar tamit ah. Waaw, yéen jàmm si yéen rek. Jaajëf.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom doomu Dangu. Il est temps tamit yeneen gars yi comme ni muy maye chance, yeneen gars yi may ko chance à chaque fois nga, ndax nit bu fekkee saa boo jógee sa doomu gox jóg, kooku da nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Di jaajëfal promoteur bi Mansour Ba, amati nga ndam lu rëy ndax li nga def macha Allah. Ay grand combat yëpp nga jàpp leen. Grand combat bi gis nga ni nga xamante ni noonu la demee.
Sama rakk bopp Daba Zo, maa lay bëggee yow sama xol.
Kon mi ngi noonu, di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan, ci beneen champion. Jaa ngeen jëf.
Waaw.